Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àjjuma 24 ci Shawaal, muy weeru kori, di fukkeelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 3 fan ci weeru mai ci atum 2024. 24 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci àjjuma ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma yërëm, Yàlla na nga ma jubal, Yàlla na nga ma jàmmal, Yàlla na nga ma wërsëgal. Allahumma igfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni. Allahumma agfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni. Xadiisu bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa ngi lay dénk ngay baril ay sujjoot ñeel Yàlla. Yow kat doo sujjoot ab sujjoot ngir Yàlla lu dul ne sunu Boroom dala cee yëkkatil ab daraja wala mu sippil la ci aw ñaawteef ci sababu sujjoot boobi. Xadis bi Muslim nettal na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: alayka bi kasrati sujudi lillah, fa innaka la tasjudu lillahi sajda illa rafa'aka Allahu biha daraja wa xatta anka biha xatia. Rawahu Muslim. Waxtu julli suba waxtam daa tàbbi 5h30, 5 waxtu yu tegal 30 simili. Tisbaar 13h31, 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 1. Tàkkusaan 16h31, 4 waxtu yu tegal 30 simili ak 1. Timis 19h25, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak 5. Gee 20h36, 8 waxtu yu tegal 30 simili ak 6. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h43, 6 waxtu yu tegal 43 simili, di so 19h21, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak 1. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.